Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mel ne ci ñi nga xam ne ñoo topp jotaay fondation Sopp Serigne Saliou, gis nañu ne wala sax ñi nga xam bokkuñu ci ne siyaar bi njëkkoon nañu koo jàpp ci weer wii ñu génn, waaye ay dogal am ba am lu ci sëriñ bi doxee. Ci loolu lañ bëggoon rek, jëwriñ, nga fàttaliwaat ñu ko.
Waaw, ñi ngi santaat Serigne Touba bu baax, tey santaat Serigne bi, ndax ku xam Serigne bi xam ko ci yërmande diggante moom mbokki taalibe yi, ndax way juróom wa Serigne Saliou moo daan wax naan ku dul Yàlla sunu borom ëppoo ma yërmande ci mbindeef yi. Moo tax ndeysaan keroog ba mu may woolu ci biir taw bi, booba Touba ngi sotti xéewal yu bari lool. Xam naa ne mbir mi am nu mu demee ci moom, fekk gaa yi nekk ci wàccaay ci àll. Waaw, saaru sëñ Saliou jëngi kenn mënatu leen a téye. Sëriñ bi woolu ma, ma ñëw. Booba jataay ba sëriñ Mourtala moo fa nekkoon ak sëriñ Abo moom sëriñ Cheikh. Sëriñ bi xamal sëriñ Abo ne ko ñoom day seen bis boobu ñu doon waaj, jamono yi fi Touba tollu bari na ci tuut tànk yoo xam ne seen kër yi mi ngi fees dell kum ndox, te it woote am ndaje ñu bàyyi seen kër ya ak ca la ñu nekkoon di nekk ci leneen warut.
Mooy borom yërmande.
Waaw, moom day sama yërmande mayu ma may dajeeg ñoom ñuy bàyyim ndox ci seen kër ya. Saa bu ma sañoon danañu jël siyaar boobee ñu puusandi ko ba dugg ci mois de octobre bi, ñu ñëw yëglu siwaat. Ndeysaan, ba mu ma waxee loolu, sama xel mépp ci Serigne Saliou la dellu. Ma ne moom day Mbàkkee yërmandeem ja mu amoon moo feesaat dell ci Serigne Cheikh, mu ñëw tuuraat ko ci ñun. Ndax ku xam Serigne bi, xam kerek ba mu naan ñu la Serigne Saliou bëggoon ca ndaw ñi, tey bayit ba firiku ne ci yéen, wëlbati ko waat joxe doxeek ñun ci yërmande Serigne Saliou jooju. Kon nañu xam ne ñun fees nañ dell ci Serigne bi, te it ku ñun nit ñu nit ñum bàyyi xel lañu, ndax ku xam Serigne Cheikh xam ne du waxantu, waaye bu demee ba yëglu rek ci mbir moomee ñor na ko. Maa ngi santaat Serigne bi bu baax. Xam naa ne sa question bi muy fi jëm ci Ndax jëf ji yomb na.
zone yi yemb nañ.
Waaw, zone yi yomb na moom.
Yemb na.
Maanaam ñi ci seen i jëwriñ jàpp ne nañu. Te it daanaka comme ñoo bokk ak jëwriñ yi jataay bu ñu nekk, ñoom ñi ngi yëglu seen zone yi. Tey day mel ne zone yi yëglu ne danañu teew.
Bari na.
Bari na lool, bari goo xam ne maanaam faw organisation am xarañte gum ci doxee. Bu dee ci wàllum koppar yi ngay wax, li gars yi naan paaka lu mu daas daas, lu mu ñaw ñaw du tere ñu daas ko.
Waaw.
Ndax gars yi ñi ngi jëf. Waaye ku xam siyaar bi, xam dayo bi, xam fi mu amee, xam ne gëj nañu Tuubaa. Ndax la ñu fi gëjale mooy sëriñ bi moo nañu Sama bët mayatuma ma leen di recevoir fii, ndax dayob mbooloo mi.
koy fekk.
Kon bu ñu demee ba sëriñ bi amaat yërmande jamono ji ci ndox mi ni mu mel, nga xam ne dem xel kom yombut, ku ne gis na kër Baay Laat jaar fa ni mu jafee ci ay biisa xeet yu demee noonu, mu ne nañu ko jéem a defe fii ci kër Sëriñ Saaliw. Kon nañu xam ne am nañu siyaar boo xam ne àdduna danañu wiisi, ndax fii nga féete rek son Bawol bu ñu génnoon mbooloo mi ak seeni mbokk rek, waaw, neexuñoo dalal, rawatina ay zone yoo xam ne fasanti ko di jóge fu nekk. Kon addiya ji danañu ci toll foo xam ne lu ci waay jëfoon war nga koo xeeb te jëfaat. Di ci profité di ci soññi mboolem zone yi, mboolem jëwriñ yi. Zone boo xam ne yëngoogoo na nga xam ne bor la ci yow, da nga ko war a def. Koo xam ne yëngu woon nga tamit, war ngaa def sa kem kàttan ba dolli la nga joxe woon, ndax mbir mi diis na lool. Commission finance di profité di leen nuyu, ñuy ay jàmbaar.
Jërëjëf.
Yow gis nga ni ñuy liggéeyee guddeeg bëccëg, nelawuñ depuis lu mat weeru Yàlla.
Kéemaan la.
Waxtu wu ne la ñu lay fëgg di wax ci mbirum koppar yi, ci tar gu mu tar ak nu mu demee.
Kéemaan dëgg.
Waaye daal ñi ngi soññaan ñëpp tey ñaan sëriñ bi mu kàttanal ñu ba yéen a ji ñu ci am lépp mat bari.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.